Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sante suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu siwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi. Di leen nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu, di ko ñaanit mu jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu soppe Almisbaax yépp, ñoo ngi nuyu jàngkati alxuraan yi, ñoo ngi nuyu it jàngalekati alxuraan yi. Ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu ci ñooñ alxuraan, ñaan ko mu def ñu dëgg-dëggi jullit. Di ndokkeel bu baax Oustaz Alioune Mbaye ci panaan mi, di ko masawu itam, ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu yokk ko tawféex. Waaye léeg-léeg fajari dimanche yi daan nañ ñëw ci waxtaan. Tey nag ñu bëgg a waxtaane lu ñuy wax asabul mubixaat, maanaam juróom-ñaar yi nga xamante ne ni ay juróom-ñaar la yu bokk ci bàkkaar yu mag yi. Te bàkkaar moom yëpp a bon, waaye yu mag yee ci raw. Suñ waxtaane ay bis gi boole woon nañ ci di waxtaane ngistal, waaye danañ ci dellusiwaat. Balay loolu ñu ñaanal bu baax suñu wayjur sëriñ maam Ansu Ñang, yal na ko borom bi subxanahu wa taala yërëm, yal na ko jéggal, yal na ko yóbbu ca aljanna ya gën a kawe. Nekkoon nit ku baax koo xam ne tund wam nekk di gox ba mu féete, liggéeyal na fa lislaam liggéeyu yaatu, liggéey ko fii ci Ndakaaru, liggéey ko ci mbokk yi. Yal na ko yàlla fay mboolem sonn ak coono yeeg kër-kër ji nga xam ne jot na koo def ci lislaam ci ak dundam. Waaye ñi ngi koy jaal mboolem ñi nga xam ne ñu ko bàyyi woon xel lañ, yaakaar ko, di jaale doomam, di ko jox njaal mi muy imaam Alxaaji Moustapha Ñang. Xam naa bu ma waxee imaam Moustapha Ñang bu Sirmang danañ xam ne ku am kóllëre la ak ñun. Jamono jii nga xam ne maa ngi def Almisbaax nekk nii ci Madinatul Munawwara, dëkk bi ñu nekk di def jotaay bi, moom imaam Moustapha Ñang moomu moo ñu fi njëkk a indi ci kàttanu yàlla ak mbaaxam. Moom moo ñu fi njëkk a indi, ñu ànd ak moom ñëw aj si. At mooma man ak Oustaz Alioune Mbaye mii ñoo ànd. Def na ko ñetti yoon yoo xamante ne at mu jot bu aj gi jotee mu ne ma waajal ñu dem. Loolu nag tawféex la joo xamante ne ku la ko defal ci sa dundu seq ngeen kóllëre gu rëy. Imaam Moustapha, maa ngi lay jaale sa waajur woowu di maam Ansu Ñang, ñaan borom bi subxanahu wa taala mu fay ko mboolem lim doon taxawe. Te loolu rafet nañ ci njort, ndax borom bi nee na inna allaha la yudii'u ajral muhsinin.
Ñi nga xam ne ñooy def lu rafet, suñ borom du sànk seenu pay mukk. Di ko jaale njaboot gi yëpp, ñoom sëñ Seex Tijaan, waaye di ko jaale say rak, di ko jaale mboolem ñi nga xam ne ñooy taalibe yi ak fépp fuñ mën a nekk. Mu mel ne suñu jotaayu Almisbaax, ni ma ko waxee léegi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ci xadis boo xam ne Abi Hurayra radiyallahu anhu moo ko nettali. Ne nañ moytandiku juróom-ñaar yii. Ñi ne ko juróom-ñaar yooyu yan la? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ba ci jiitu mooy bokkaale yàlla. Bokkaale yàlla moom mooy bàkkaar bi féete kaw lépp. Boroom xam-xam yi dañuy dem ba génnee bokkaale ci bàkkaar yi, waaye ne bokkaale ak tooñ la. Bokkaale ak tooñ la. Yal nañ ci mucc, yal nañ ci mucc. Léeg-léeg ma wax ne bokkaale ci xol mën naa jafe, ndax ñu bari ci ñun xam nañ ne yàlla mooy yàlla, mooy dundal, mooy rey. Li koy firndeel, bu ñu demee ba cëgg desatu ci guy, ñu nangu ne lépp yàlla. Waaye nag pexem seytaane dana yóbbu doomu aadama léeg-léeg muy bokkaale ci ay waxam, mu bokkaale ci ay waxam, wala mu jëf-jëfi bokkaale. Bokkaale gi bu nekkul ci xolam it, mi ngi wax wax joo xam ne waxi bokkaale la. Waxi bokkaale léeg-léeg nit ki wax ko, bu bokkaale gi àggut ci xolam it, mi ngi koy wax ci làmmiñam. Nit nag buy wax dara ci làmmiñam, bu yàggee day nekk jikkoom, bu yàggee day feeñ ci ay jëfam, te loolu mën naa dem ba am place ci xolam. Moo tax bokkaale baaxut. Xadis bi indi na juróom-ñaar, njëkk cee indi bokkaale. Bokkaale, borom bi subxanahu wa taala moo wax ne inna allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna dhalika liman yashaa'u wa man yushrik billahi faqad iftara isman azima. Borom bi subxanahu wa taala moo ne du baal ku koy bokkaale, du baal ku koy bokkaale. Képp koo xam ne dangaa ne ci bokkaale ba dee ca, suñ borom subxanahu wa taala nee na du la jéggal. Nee na leneen lu dul bokkaale nag, yàlla nee na moom mën na ko, da koy baale. Ku bokkaale yàlla sos nga, def nga bàkkaar bu rëy, def nga bàkkaar bu rëy. Moo tax bokkaale yàlla bokk ci bàkkaar yi gën a mag yi nga xamante ne moom la jaam di moye boroomam, bokk ci yi nga xam ne moom la boroom bi gën a tere, bokk ci li nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam liggéey na ci ay at ca Màkka, te liggéey ba du woon dara lu dul rek bàyyi leen bokkaale. Nga xam ne booba waxagut julli leen, waxagut woor leen, waxagut natt leen asaka, waaye bàyyi leen bokkaale dugg aljanna. Seppi leen seen loxo ci lépp loo xamante ne nii da ngeen koo jël, yàlla moom ko ngeen koy moomale keneen, bu ngeen ko defee rek dugg àjjana. Moo tax mu naan man qaala laa ilaha illa allah muhammadan rasulullah daxalal janna. Képp koo xamante ne seede ne yàlla rek mooy yàlla, moo yónni yonent yàlla Muhammad, nee na nga dugg aljanna. Li muy tekki mooy seede ne yàlla mooy yàlla, mooy bokkaale kon dañ na ci yow, bokkaale dañ na ci yow. Am na jeneen aaya ju nuroog gii, ñaari aaya yëpp ci surat Nisaa yi la nekk. Ji ma njëkk a jàng mooy inna allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna dhalika liman yashaa'u wa man yushrik billahi faqad iftara isman azima. Boobaa ngi ci surat Nisaa yi aaya 48. Yàlla ne du baale bàkkaaru bokkaale. Bàkkaar beneen bu dul bokkaale nag dana ko baale. Ku ko bokkaale ku ne, borom bi nee na fent nga, sos nga, ab soskat nga, waaye def nga bàkkaar bu rëy. Jeneen aaya ji di aaya 116 ci saar wi ba tey, borom bi ne inna allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna dhalika liman yashaa'u wa man yusrik billahi faqad dalla dalalan ba'ida. Borom bi nee na képp koo xam ne bokkaale na ko day, kooku day sànku na, réer na réer gu sori. Waaw, réerul réer gu yam fii nga xam ne danga ko naan boo jàddee jàddaat aksi, waaye kooku réer na, sori na yoonu njub, sànku na cànkute gu sore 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 sori. Kon bokkaale baaxut, ci bàkkaar yu mag yi la bokk, ci bàkkaar yu mag yi la bokk. Moo tax cër bu yàlla moom nañ ko bàyyi yàlla, yàlla rek ko moom, yàlla rek ko moom. Ndax borom bi subxanahu wa taala ku ko wéetal noppalu, ku ko bàyyee yim moom it da nga noppalu, waaye boo ko boolee keneen mu bàyyi la ak loola, te leneen keneen ku dul borom bi subxanahu wa taala matul ab sang. Innahu man yushrik billahi Faqad xarama allahu alayhi aljanna wa mahwaahu naaru wa ma lizalimina min ansaar. Aaya jooju mu ngi ci suratul Maayida aaya 112. Borom bi subxanahu wa taala nee na képp koo xam ne bokkaale na ko, nee na araamal na ci yow aljanna. Mbokk yi, bokkaale garaaw na. Waaw, képp koo xam ne bokkaale na yàlla, suñ borom nee na kooku aljanna araam na ci moom. Araam na ci moom mooy du fa jaar, du fa xand, du am carte invitation, du am carte ko ubbil buntu ba, du ko séen. Ku aljanna araam ci yow nag, sawaraay wàcc waayam. Moo tax mu ne wa mahwaahu naaru, wàcc waayam mooy sawara. Wa ma li zalimina min ansaar. Yàlla nee na tooñkat yi duñ am ku leen dimbali. Kon tooñkat yi, ke jiitu ci tooñkat yi te dàq caa tooñ mooy bokkaalekatu yàlla. Borom bi subxanahu wa taala bind jaam bi, jaar ak fi mu jaar ak moom, moom ko, moom yi ko wër ak ci lim nekk, jàppandilal ko yépp. Waaye nag jaam bi mën a tooña mën a tooña mën a tooñ ba jël yooyu ko yàlla defal yépp mu askanale ko keneen ku dul moom, mu askanale keneen ku dul moom. Bu tawee mën naa jiñ taw bi keneen ku dul yàlla. Bu feebaree léeg-léeg mën naa jiiñ feebar bi ku dul yàlla. Bu wéree mën naa jiiñ wér gi keneen ku dul yàlla. Bu amee xéewal mën na koo jiiñ keneen ku dul yàlla. Moom daal bokkaale, bokkaale, waxi bokkaale léeg-léeg wax joo xam ne waxi bokkaale li tax mu doy waar mooy nit ki léeg-léeg muy wax waxi bokkaale moom gëmu ko, gëmul li muy wax. Penc mi moom léeg-léeg gis koo xam ne li muy wax mën na koo askane ni nit, waaye yàlla xam na ne gëmul ne kooko ko def, xam na ne yàlla dong ko def, waaye tappale rek. Waaw, tappale rek bu ko defee mooy tax nit ki di taxaw taxawaay yooyu. Waxi bokkaale baaxut. Waaw, pas-pasu bokkaale nag gën a tee bon, ndax kooku moom fa xat xaramallahu alayhi aljanna. Bul gaaw wax nit ki ne ko ab bokkaale kan nga, ndax nit dana wax waxi bokkaale te léeg-léeg daa xamut. Moo tax nañuy dogalante ngànt tey dimbalante. Waaye yow it bul doon mukk ab bokkaale kat, bul ko teg sa bakkan, bul ko teg sa bakkan, ndax borom bi subxanahu wa taala rek mooy borom bi. Am na yoo xam ne nag mën nañ koo nuróole bokkaale te du moom. Am na yoo xam ne it manees na koo ñàkk jàppe bokkaale te muy bokkaale. Maanaam nit ki defal la dara nga sant ko, bokkaale woo, borom bee la jox xéewal yi waaye da koo jaarale ci nit ba noppi ne la boo santu nit ñi dooma sant, maanaam sax cant soxlawuma ko. Dem na ba ci wàllu ñaan sax, ñu ne ñaan def tawasul ci barkem nit, am na ñoo xamante ne nii danañ ko tudde bokkaale, waaye bari nañu ko tudde wut bokkaale. Ala kulli xaal, tawasul moom manees na koo def tam bañ a tekki bokkaale, waaye yëg nga ne yàlla ngay ñaan. Moo tax kuy ñaan ñaanal yàlla, kuy ñaan ñaanal yàlla. Buñ ñee dara dana xew suba, bul wax ne bu soobee, waaye bu soobee yàlla rek nga war a wax, bu soobee yàlla rek nga war a wax. Ndax suba moom ngir mu am nga fekke ko tal ko, loolu ci coobare yàlla lay amee, du am ci coobare kenn ku dul yàlla. Waaw, bu defal na la dara nga ne ko yàlla na la yàlla fay, ndax yowmal xiyaam borom bi subxanahu wa taala mooy aji pay ji, mooy aji fay. Loolu dañuy nangu ne yowmal xiyaam maaliki yawmi diin, benn buur a fa am, mooy borom bi subxanahu wa taala. Ak yu baree baree bari yoo xam ne tiim ko nii ca kaw a kaw waxtaane ko mën naa doy. Bu wàccee ba ci suuf mën nañ koo solal mbub moo ko solalut, waaye fekk na daal ala kulli xaal bokkaale baaxut. Képp koo xamante ne jël na mbubbum yàlla solal ko keneen, kan ko solal bu ko nangoo yowmal xiyaam yéen ñaar borom bi subxanahu wa taala nee na aljanna araam na ci yéen, seen wàccuwaay mooy sawara. Moo tax mu ne woon rëy sama mbubba ku ko sol mu ëpp la. Moo tax kon bokkaale bokk ci bàkkaar yi nga xam ne bokkaar yu mag yi la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam joxoñ ko ci xadis bi, ñu ne woon danañ ci jaar tey. Nañ bàyyi bàkkaar yu mag yi, bu ko defee bàkkaar yu ndaw yi borom bi subxanahu wa taala mën ñu koo jéggal. Bokkaale gu ndaw ak bokkaale gu mag yépp benn baaxu ci. Kuy wàkkiilu wàkkiilu ci yàlla, ak jaamu yàlla lañ koy defal. Waxoon naa ci ngistal ne kuy wane say jëf wanal sa jaamu borom bi subxanahu wa taala. Kuy ñaan ñaanal yàlla. Kuy sàkkoo xettaliku sàkku ko ci borom bi subxanahu wa taala. Kuy sàkku dimbal sàkku ko ci borom bi subxanahu wa taala. Kuy ñaan ñaanal borom bi subxanahu wa taala. Kuy giñ giñal ci yàlla. Yii yàllaa ko moom, yi may wax nii. Waaw, ci yàlla la ñuy wàkkiirlu subxanahu wa taala. Ak jaamu dañ koy sellal won ko yàlla kese. Kuy ñaan da ngay ñaan borom bi subxanahu wa taala. Kuy sàkku xettaliku da nga koy sàkku ci borom bi subxanahu wa taala. Kuy sàkku ndimbal da nga koy sàkku ci borom bi subxanahu wa taala. Moo tax bi ngay julli nga naan ihdinas, nga naan iyyaka na'budu Wa iyyaka nasta'iinu, yàlla yow dong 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 ci la ñuy sukkandiku, yow la ñuy sàkku ndimbal. Kuy giñ ci yàlla ngay giñ. Yonent bi nee na kuy giñ giñal ci yàlla wala nga noppi. Giñ yu bari sax jëru ko moom. Tàmm giñ yu bari ci jikkoy naafeq la bokk, wala waxkatu lu du dëgg. Na nga fexe ba am personnalité wu bul giñ. Waaw, bul giñ, ndax giñ moom li ko war a tax a def mooy ñu weddi la. Te xanaa war nga am fulla ju tol ne nag doo wax ñu lay weddi. Waaye yow kenn weddeegu la ngay giñ, kenn weddeegu la, da ngaa wax dara ñu ne ah, nga daal ne barke tay tibb fa nga xamante ne maanaam mënoon naa bañ a demee noonu. Ku la wax boo waxee dara ñu ne ah, nga ne waaw waaw, yem ci képp ak it doy na sëkk. Bokk na ci bàkkaar yu màgg yooyu yonent bi indi ci xadis boobu, bàkkaar yu rëy yooyu te lim ko muy juróom-ñaar. Bu ñaareel bi mooy njabar. Njabar ni mu xewee léegi, laa ilaha illallah, kenn xamut yëf yi nu mu demee léegi. Njabar moom mucc ci daa jafe. Léeg-léeg nit ñi doon ñaari xaaj, xaajub ñi nga xam ne wala ñett, xaajub njabarkat yi nga xam ne boo taalee télé bi dégg ñuy publicité njabar te nëbbuñu ci dara. Njabar dafa xaraam, ci bàkkaar yu mag yi la bokk. Am njabarkat la muy def daa araam, yow mi njabarlu li ngay def dafa araam. Njabar gi nag dañ koy publicité léegi ci rajo yi, di ko publicité ci télé yi, di ko publicité ci TikTok yi, di ko def ay affiche, di ko def fépp. Te ki koy def kat dañ koy wooyee nitug diine. Njabarkat bi léeg-léeg ñu koy wooyee nitug diine, te ab jabarkat la, ab jabarkat la kat. Waaye nag léeg-léeg moom gannaaw ñun ab sëriñ lañ koy wooyee, dañ koy wooyee nitug diine. Am na sax ñuy génn di publicité ak yooyu, ñoom dañ ciy boole ne sëñ diw moom a yar, mel ne sëñ diw moom jàngalekatu njabar la woon. Te ku ne xam na ne seen programme bañ nekkoon sori na loolu. Waaye boo bëggee nax nit ñi da ngay solal mbub mi mbubb mu ñeme. Moo tax léeg-léeg da nga koy solal mbubbum diine yi diine amoon, léeg-léeg nga yor ko muy kaala gu rëy, mbaxana mu rafet, kurus, mbubb moo xamante ne nitu diine yi lañ ko xamee woon. Waaye nag am njabarkat nga, njabar. Waaw, njabar ci bakkaar yu mag yi la bokk, ci bakkaar yu mag yi la bokk. Ay sëye ngi tas, njabarkat yee koy tas. Ak mbokk ngi yàqu, njabarkat yee koy yàq. Nit a ngi ñàkkub liggéeyam, njabarkat a ca dox. Yu baree bari yoo xam ne njabar rek la. Njabar dafa bokk ci ay yi, dafa bokk ci musiba yi, dafa bokk ci yàq-yàq yi, dafa bokk ci balaa yi. Waaye njabar ak kéefër la, njabar ak kéefër la. Njabarkat ab seytaane la. Waaw, njabarkat seytaane la, kéefër la. Waaw, kéefër la. Ndax ki nga xamante ne day njabar du def lu dul rek dimbandikoo ji leneen lu dul yàlla. Mën naa dem ba génnee ab sarax te yàlla taxut, mën naa dem ba rey te yàlla taxut, mën naa dem ba benn alxuraan ji sax ni ko yàlla wàccee woon sax mën naa dem ba àgg ci njabar yóbbu ko ci mu koy benn. Nga xam ne la waroon a féete kaw lay féetale suuf. Léeg-léeg ñu ne da nga koy juutal, aaya ji ngay jël dugalante goog gi, maanaam yeneen yu baree bari yoo xamante ne mën naa dem ba yóbbu nit ki ci loo xamante ne daganut. Waxuma ñaan nag, bu subaa dinaa ñëw ci ñaan ak ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngalee ak yi nga xam ne moo ci aju. Bala nga ne ma njabarkat yi ay ñaankat lañ, waaye ñaanal ma bokkut ak njabaral ma. Te léeg-léeg ki ngay ñaanlu, numéro bi muy wooyee yàlla am nga ko, mooy jàpp ba sell, julli ñaari rakka, bàyyee sa borom sa bopp. Bu loolu dàqoo itam ñaan lu nekk fi moom mën naa nekk ki nga yaakaar ci moom ak mbaax, yaakaar ci moom aw yiw, mën nga koo ñaanloo. Loolu danaa ci ñëw. Waaye njabar moom mooy ñaareelu bàkkaar bi ci bàkkaar yu mag yooyu ku baax ki alayhi salaatu wasalaam tere, waaye bokk na ci lu baree bari lu muy yàq. Am njabarkat dana sàkku xet li ko ci keneen ku dul yàlla. Yow mi njabarlu, léeg-léeg ñu dem bay xet li ko seytaane, ay turi jinne, ay turi jinne. Yenn yi ñu tudde ko rawaan, yenn yi léeg-léeg ñu tudde ko àndandoo, yenn yi ñu tudde ko bi ma nelawee laa ko gis, dama lay fanaanoo, bindal sa tur fii, bu subaa nga ñëw ma wax la. Mel na yow guddi gi am na koy woo téléphone mu ñëw wax la dundug waa ji yépp. Njabar rek, njabar, njabar képp la. Mbubb dañ koy solal ay mbubb nag, di ko déguiser, di ko rafetal. Waaw, léeg-léeg nit ki ñu ne kii kilifa la de, waaw kilifa la ndax fa mu bokk kilifa la, ndax ca yooyee. Waaye nag kilifa guy jabar la rek kon. Waaw, am njabaraan la, am njabaraan. Bu ko defee nag nit ki dem fa daal di foye boppam, mujj gi mu lay foye nag, ñi lay foye. Waaw, génneel nangam joxeel nangam, génneel nangam joxeel nangam, génneel nangam joxeel nangam, ba nit ki jeexal ci dundam gépp. Kon ak njabar baaxut. Njabar moom leneen la. Te dugg ci njabar day mujj yàgg nit ki day ñàkk personnalité, day tax sax nit ki ñàkk xorom lool.
Ndax yu baree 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 bari da koy def ba mu yàgg, bu xalaatoon day xam ne jeexital yi amul solo. Kon bokk na ci bàkkaar yu mag yooyu as sixra, ñi di ko wax njabar. Ma ne njabar aw ay la, balaa la ak yàq la ci kaw suuf, ba noppi ak kéefër la. Ndax ki koy def day dem bay sukkandiku ci leneen lu dul yàlla. Mën naa dem bay def loo xam ne ak jaamu la, mu far di ko def, waaye di ko def te yàlla taxut. Mën naa dem bay sàkkoo xettalikoo ci ku dul yàlla wala lu dul yàlla, wala muy dem bay dimbandikoo ci seytaane. Mën nay dem bay jeexitali maanaam njabar yooyu yàq lu baree baree bari. Léeg-léeg mu yàq yaramu nit, léeg-léeg mu yàq xelum nit. Am na ñoo xam ne àndatuñoo ak seenum xel, maanaam buñ fakkastalu woon rek, boo moytuwul bu ñu xëyee am na ku ñuy woo téléphone ne ko damaa fakkastalu démb, xoolal ma fakkastalu gi, xoolal ma fakkastalu gi. Mel ne yàlla moom daa jël dundug nit ñi dénkaane ko nit di mën a xool nit ki li ko war a dal ëllëg, lu ko wërta dal ëllëg, lan moo war a xew ëllëg, suba nan la war a mel, nangam nangam. Waaw, loolu wa maa ya'lamul xayba illa Allah. Kumpa moom borom bi subxanahu wa taala moo ko yor. Yàkkamtee xam li xew suba ba di ko seetlu, fexe ba tey ji nga nekk jaga ko gën. Kon jagalal tey rek, ndax xamoo suba dana la fekkam déet. Wa ma hum bi darrina bihi min ahadin illa bi isnillah. Kon ak njabar moom lu am la, maanaam tegtalewul ne njabar daa amut, waaye daa am. Waaye ku bàyyee sa bopp sa borom subxanahu wa taala te muy dëgg ci yow, mën nga caa mucc. Moo tax alxuraan waxoon ne maanaam lori njabar du dal nit lu dul ne nammeeluk borom bi subxanahu wa taala daa fekk loola nar laa dal. Ab jullit day gëm ne lu ko dal daa gën ci moom, daa fekk ne loolu la borom bi subxanahu wa taala namoon mu dal la, mu dal la. Njabarkat bi nga xam ne ab yàqkat la, kooku seytaane la, seytaane la. Wala yajuusu lil muslim an yati ila saxara. Waaw, daganut ci ab jullit muy dem mukk ci ñi nga xamante ne nii ñooy njabarkat yi, mooy xam-xamlukat yi, xërëmkat yi. Waaw, xërëmkat yi, ñi nga xam ne ñoo ci aju yépp, loolu daa araam ci ab jullit. Bokk na ci àtte boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis boo xam ne Jaabir ibnu Abdallah moo ko nettali, nee na ku baax ki alayhi salaatu wasalaam nee na: man ataa kaahinan fa saddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unsila ala muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne dem na ci am njabarkat, waaw, moo xam koo xamante ne nii dangay àgg mu naan la dama lay sang, dama lay sang su meekul, wala nga àgg mu doon koo xamante ne nii nee na ab gisaanekat la, ay petaawam la teg di yëngal, waaw, wala koo xam ne ay bant la yor, wala palaat bi la yor def ci suuf di tombi tomb, na ngeen ma baal de, waaw, di tombi tomb. Léeg-léeg ci ñun am ñoo xamante ne boo mutut ak kurus la lay tàllal naan la jàppal ab per, wala bindal sa tur ak sa turu yaay, bu subaa nga jaaraat fi. Yooyu yëpp ay xeeti njabar képp la. Waaw, yiñ lay wax ak ya ca aju yëpp, man néew ma la ñuy wax du dëgg. Ndax ba ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxee, sayyidatuna Aysa da koo wax ne ko moo ne ñoom li ñuy wax léeg-léeg day nekk dëgg. Yonent bi ne ko ay fenkat lañ, donte wax nañ dëgg, donte wax nañ dëgg. Kon képp koo xam ne dem na ci am njabarkat, njabarkat ba wax la dara nga gëm ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kooko weddi na li yàlla wàcce woon ci yonent bi, mooy kéefër na, génn na ci diine ji. Waaw, kon man ak yow bu fekkente ne am na ko ci masa def, na gaaw tuub te yeesluwaat. Am na beneen xadis boo xam ne Naafi nettali na ko ak Sofiya di kenn ci soxna yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nee na yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam: man ata arafan fa sa'alahu an shay'in lam tuqbal lahu salaat arbaina yawma arbaina layla. Nee na képp koo xam ne dem na ci ab gisaanekat laaj ko ay mbir, laaj ko ay mbir, xëy na sax lim la wax gëmoo ko, nee na 40 fan, 40 guddi bu jaamoo yàlla, jaamu yàlla gi kenn du ko nangu. Bu jaamoo yàlla, jaamu yàlla gi kenn du ko nangu. Allahu akbar. Moo tax njabar baaxut, bokk ci bàkkaar yi nga xam ne bàkkaar yu rëy yi la, nekk ñaareel bi ginnaaw bi bokkaale yàlla jàllee. Yàlla nañ ci yàlla musal. Beneen bi ci topp mooy rey bakkan, bakkan boo xam ne borom bi subxanahu wa taala dund la farataal ci moom, defut lu war a tax ñu rey ko, nit ñi rey ko. Waaw, rey bakkan boo xam ne borom bi daa araamal ñu rey ko, ndax am na ci attey lislaam yoo xam ne bu ko nit defee dañ ko war a atte rey, bu dee ci réew ya koy atte woo. Waaye rey bakkan daa bokk ci bàkkaar yu mag yi. Nit moom léeg-léeg bàkkaar yu baree baree bari mën na koo def di wéy di baax.
Waaye jël dundug nit, rey nit, loolu moom ca bakkaar yu mag yàlla bokk. Yàlla nañ ci yàlla musal, yàlla nañ ci yàlla musal, yàlla nañu yàlla jéggal, yàlla nañu yàlla yërëm, yàlla nañu yàlla yokk sutura. Alquran wax na ne wa man yaqtul mu'minan mutaammidan fa jazaa'uhu jahannamu xaalidan fiiha wa xadiba allahu alayhi wa laanahu wa aadda lahu adaban azima. Yàlla nee na képp koo xam ne rey na ab jullit te tey ko, nee na ak payam mooy sawara. Ca sawara la walay sax ba faw. Yemu ca nee na dana am merum yàlla. Yemu ca nee na yàlla dana ko rëbbu. Yemu ca nee na borom bi dana ko waajal duma yu metti. Abdullah ibnu Amr nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na effacé àdduna ak li ci biiram moo gënal yàlla rey ab jullit bu la defut dara, rey ab jullit boo xam ne wareesu koo rey, rey nit. Yàlla nee na maasale àdduna ba mu jeex moo ko gënal ñu rey ab nit. Yàlla nañu yàlla boole sàmm, yàlla nañu yàlla boole aar, yàlla nañu yàlla defal kenn lu jàmm. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, jaajëfal ñu ni ngeen di toppee suñu jotaay bi nga xam ne mooy Almisbaax. Jéggalu bu baax a baax ci qualité bi ni ma koy faral di waxe fan yi. Ñaan borom bi subxanahu wa taala mu nangul ñu te nangul leen. Ñoo ngi nuyu soppee Almisbaax yépp, di leen jot lil seenum nuyoo ngën ji mbindeef alayhi salaatu wasalaam, mi nga xam ne suñu diggante fii ñuy enregistré jotaayam bi ak rawdoom bee mu tëdd matut 100 mètre, tëraayam bu jekk bi. Ñoo ngi julli tey sëlmal ci moom, mook àndandoom yu baax yi nga xam ne moom la feggool. Bu ëllëgee jàmm danañ ñëwaat ci waxtaan wi. Ñu wàccee foofu suñ kàddu. Kon yéen a ngi dégg jumaa ji ñuy taxawal noonu. Jaajëfal imaam alxaaji Oustaz Alioune Sall, moom la ñu bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayidina muhammadin wa ala ali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.